Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñu baaxoo di seetaan site internet bu mag bii di La Sekhawgui TV, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen baaxoo di nuyu, di leen siyaar, di leen tuubal, di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte bu baax a baax nag ci jotaayu tey bi, muy jotaayu kilifa, jotaayu diine, di màggalu ko Mamor Diarra, màggalu Sëriñ Bara Khourédia plutôt, war a am niki suba incha allahu taala. Ñu ñëwoon fii nag ci saamu Sëriñ Bara, ñëw fekk si fii Sëriñ Jili Mbacke mi nga xamante ne moom moo fi nekkal woy juróomu maam Thierno Mbacke Ibnu Sëriñ Bara Khourédia, moom maam Mamor Diarra borom saam, fas yéene waxtaan ak moom ñeel jëmale ci maamam ju tedd ci Sëriñ Bara Khourédia, ci bis bu màgg, bis bu tedd bi nga xamante ne moom la ñuy waajal suba. Xam naa nag dañuy daal di jox maam Thierno, bu ko defee moom mu daal di ubbi jotaay bi, amal ci ay waxtaan yu xaw a néew, su ko defee ñu mun a tàmbali waxtaan bi incha allahu rabbi. Bismillah maam Thierno TV, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar bu baax, di leen baal wàq te di leen baal te di leen jéggalu. Ñu leen di nuyu ci turu Serigne Abdul Xaadir Mbacke moom Serigne Thierno Mbacke moom Serigne Bara Khourédia. Di leen nuyu ci ëttam bi te di ko ndokkeel bu baax a baax ci bisam bi, di ko sa ñaanal suñ borom subhaanahu wa taala lépp loo xamante ne ni mi ngi ko ci def rek, suñ borom subhaanahu wa taala nangul na ko, tey may nu wér ak tal ak yàgg koo fekk. Naka noonu tamit noonu la ñu nuyoo mbokkam yi nga xam ne ñoo fi teew, di sëriñ Abdourahman, sëñ Abdou Ndiaye moom sëñ Cheikh Fat Silla Ndiaye xeewal, bokk ci waa ko sëriñ Daaru Asan Ndiaye, ak Baye Daam Mbay moom ci kër gi la bokk, sëtub sëñ Bara Khourédia la. Kon ay mbokk lañ yoo xam ne tey jii fi lañ yendu di ndokkeel ci sëñ Jili mii rek ci bisu waay juróom bi, mu doon koo xamante ne ni moo nekkoon ñetteelu xalifa borom saam moom sëriñ Bara Khourédia, doon it ki gën a yàgg xilaafa ci waa kër borom saam bi, daanaka am na 25 at ci xilaafa gi. Liggéeyal borom saam ci Mbàkke lu bëree bëri loo xamante ne ni tey foo jaar rek sa bët dana tegu ci jëfam. Loolu it mu doon lu am solo loo xam ne xëy na bu fa jaarutoon xëy na mën naa am, waaye mën naa bañ a am na mu amee. Naka noonu tamit la ko yorale woon saam gi ba jëmmi jamono tey jii nii muy wéy ci loxoy famille bi. Loolu it doon ay liggéey yu rafet yoo xamante ne ni njaboot gi tamit ñu ngi koy sàmm, di tàmbalee ci Serigne Cheikh Bara mi ko fi njëkk a wuutu ba ci Serigne Cheikh Tedd mi fi nekk tey. Ñu koy ñaanal Yàlla suñ borom guddal aw fanam te may ko wér. Bis bi nag maanaam weesuwul daanaka ndigal loo xamante ne ni xëy na mu ngi bàyyi ko woon ci njabootuk Serigne Touba gi nga xam ne tey ñoom ñoo yilif kër yëpp, muy Alaaji Fallu Mbàkke. Ñu koy doxal ci jamono boobu ba suñu jon Yàlla tey ba fi Sëñ Bara Khourédia jógee ba nëgëne. Loolu nag doon loo xamante ne ni comme niñ ko baaxoo ci bisub Serigne Touba bi rek lañ ko baaxoo ci bis bi, muy sant ak jaamu Yàlla ak bernde. Maanaam bis yi moom weesuwul loolu, jàng fi alxuraan ak xasiida, ñaan Yàlla suñ borom jël yool bépp rek jotale ko ci Serigne Bara Khourédia ak mboolem njabootu borom saam gom fa nekkal yëpp rek. Njabootu Serigne Bara Khourédia gi nga xam ne jiitu ji nañ tamit, Yàlla suñ borom defal leen tawfeex ak ndimbal ak yërmande ak njéggal, te bàyyi fi ñu fi des ñu yàgg fi lool, te lu ñuy liggéeyal Serigne Bara lu nekk rek suñ ba Yàlla suñ borom def ca ngërëm, barkeb Seexul Xaddim. Xam naa kon dañuy jottali kàddu yi Serigne Jili mi nga xam ne moom la ñu daje ci ëttam, mu sànni ci ay kàddu yu gàtt rek, su ko defee ñu ñaanalante incha allah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, dégg ngeen kàddu yooyu noonu bàyyi ko ci suñu mbokkum taalib boobu di Serigne Thierno Mbacke, di kàddu yi am solo, waaye xam naa dañuy ñëw directement rek jox kàddu ki nga xamante moom moo di Serigne Jili Mbacke moom Serigne Ibrahima ci Serigne Thierno Mbacke moom maam Serigne Bara Khourédia plutôt. Bu ko defee mu daal di sànni ci ay kàddu. Serigne Jili, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi ak mbokk yi lay seetaan.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi arrahmaani arrahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallayta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil aalamiin innaka hamidul majid. Wal asr innal insaana lafi xusr Illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi sant Yàlla sama borom subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di dolli njëkkal radiyallahu taala anhu xaadimal Mustafa, di dolli sama wakkilu ak sama njëbbal ci Sëriñ Morom Soxna Jaara mi sama bunt ci Sëriñ Tuubaa. Maa ngi sant mbokk yi fi teew yëpp, comme ni ko Sëriñ Maam Mor waxee rek, ni mu waxee sama mbokk yi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu fekk jotaay bi, te suñ borom dogal ñuy bokk yoo xamante ne bii ñoo bokk ca maam ya ba agsi ci waajur ya ba agsi ci jotaay tey bii, ñu fasanteeg man kóllëre goo xamante ne bii waxtu wun ne bun ne suba la bisab Sëñ Bara Khourédia bi, waxtu woowu bis boobu dañ koy yendoog man ngir yéene jun am ci man ak jun am ci sunu maam junu bokk ñunu ak kóllëre gi ñu Yàlla boole ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa. Ñu bàyyi seen lépp ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa ak li ñu Yàlla boole, yendu fi ngir Yàlla rek ak bokk, bàyyi seen lépp ngir Yàlla rek ak bokk. Wala ma dugal sama yenn kàddu, ñooñu laay sant di leen gërëm, ndax nit ma koy defale nii bu subaa noonu lañ koy def, waaye tey di gën a yaatu te ñuy namanti ko ci weer yu xaw a soree, ñu jagleel ma bis bii ngir bu ñëwee ñu mën fee yendu ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa ji. Loolu maa ngi ciy sant Yàlla di leen dokkal, di sant bu baax nag Sëriñ Thierno mi nga xam ne mooy suñu waajur, doonoon doom ci Sëriñ Bara Khourédia moom borom saam. Bis bi nag comme ni ko Sëriñ Maam Mor waxee rek, sant Yàlla la ak delloo mbégte mu ñu Yàlla defal jaare ko ci Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Bara dafa doonoon jaamab Yàlla boo xam ne ba ko Yàlla sàkkee melal ko ni mu ko melal ba noppi, da ko booleeg waajur wu ñuy wax Sëriñ Moram Soxna Jaara. Sëriñ Mor it doonoon nit ku baax koo xamante ni bi Yàlla xiir ko da koo xiiroon ci jaamu ko, mu jaamu Yàlla sama borom, doonoon jullit xaqan, doonoon mbokkum réew mépp, doonoon nit ku baax, doon nit ku doylu, doon nit koo xamante ni bi dara ñuru ko woon lu du Yàlla ak ab yonenteem ak lu baax. Yàlla boole kook nag yaakaari jaami Xaadimal Mustafa, ñu bokk li nu bokk. Bi mu jógee Jolof moom Serigne Touba di siyaare si Serigne Bousso bi, dafa ñëw fekk Mbakke, boobu ñu ngi Mbakke, fekk soxna Xoroji Xulle mi nga xam ne mooy waajur Serigne Bara mi ñuy sant suba di ko ñaanal, suñ borom dogal mu ñëw àdduna. Bi Serigne Touba jógee Jolof ñëw di siyaare si Serigne Bousso bi, li ñuy wax jaal, di jaal si ak di seet si bokk gi, di waajal tukki bi, ci la bi mu siyaaree ba noppi ci la ko sëñ Mor xamal na ko ne suñ borom dafay indi gan, mu ne ko mën a bëggoon nga jox ko tur. Serigne Touba dem ci Cheikh Mouhamadul Amin, tudde ko Mouhamadul Amin, tudde ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom nag sunu borom da ko fo dogaloon borom saam lu mu amoon Sëñ Tuubaa la ko féetale loon, waaye Cheikh Mat Lamine mii nag moo mi mu bokkal waajur bu jigéen, Serigne Touba da ko gënoon a féetale, Serigne Mor Jaara da leen a gënoon a féetale ak Serigne Touba, muy Serigne Mor Bousso ak soxna Roqee Mbakke. Bi mu leen féetalee Serigne Touba, loolu moo waral Serigne Bara Khourédia féete woon fii, doonoon jàmbaar joo xamante ni bii ku lislaam ñoroon la, ku ak bokk ñoroon la, ku lu baax ñoroon la. Képp ku fi mas a nekk Serigne Touba ba ni mu fi bàyyi ko 1963, ku ne mas naa ànd ak yow ba liggéey matte ci sa loxo, muy liggéey bi leen boole muy liggéey Serigne Touba bi. La ko tàmbalee ginnaaw Serigne Touba, ndax bi ko Serigne Mor féetalee Serigne Touba, Serigne Mor da ko féetalee waat Serigne Mor, na ko daa bëgg nga nekk moom ba noppi ko gis. Ba mu nekk Serigne Mor ba Serigne Mor dem wuyu sunu borom 1921, ci la ñëwaat ci loxol Serigne Touba. Serigne Touba téyewaat ko, Serigne Bara Khourédia ànd naag Serigne Touba 31 at yoo xamante ni bii ci ndigal Serigne Touba ci lay xëy, ci lay gont. 1921 mu ñibbi si waat ci Serigne Touba, ñibbi si waat ci Serigne Touba, suñu borom da ko dimbalewaatoon léppam dara génn ci Serigne Touba ba 1927 ni Serigne Touba wuy jee sunu borom, mu ànd ak magam yu baax yi nga xam ne ñoom la bokk Sëñ Mor Jaara, ak magam yu baax yi nga xam ne moom la bokk Serigne Touba, ak bokk yu baax yi nga xam ne ñoo waroon réew mi. Nekk Sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne moo njëkk a wuutu Serigne Touba, nekk Sëñ Mor Soxna mi nga xam ne moo njëkk a wuutu borom saam. Sëñ Mor Soxna dafa teel a dem, mu demee Sëñ Cheikh Asta Walo toog ci liggéey bi, liggéeyal Yàlla ba ni seen Cheikh Asta Walo demee.
Sëriñ Baara suñ borom dogal mu toog fa yilif Mbakke, yilifaale saam gii ngeen nekk. Biñ demee mu ànd ak Sëriñ Modou Moustapha nag ci liggéey boobu, di doxal di doxal di doxal ba suñ borom dogal 1945 Sëriñ Modou Moustapha wàcc liggéey. Sëriñ Touba Sëriñ Fallou Mbacké yor xilaafa gi di ko doxal 1945 ba 1948 Sëriñ Fallou doo ko woote liggéey bi. Toog nañ nag 3 at yoo xamante ni bii liggéey jumaa ji dafa taxaw, ndax booba réew mi melutoon nii. Bi Yàlla dogalee nag mu jublu ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci jumaa ji, ci la ko wooloo Mbàkke nag dama bëgg ñu fas yéene jublu ci liggéey bi nga xam ne moom lañu suñ baay bu baax bàyyee woon, te Cheikh Moustapha nekkoon fi doon ko doxal ba Yàlla dogal mu wàcc. Dama ci bëgg a jublu, ma bëgg nag ñu àndante ko ba mu sotti. Waaw, Sëñ Baara it booba la jaayante, njëkkoon naa jaayante, waaye nag bi Sëñ Fallu woote waatee liggéey bi ci la jaayante. Lépp lu mu mas a am wala lépp lu nit a mas a am, Sëñ Baara fob na ko jox ko Sëñ Fallu, ñu defal ko Sëñ Tuubaa ci jumaa ji. Mu doonoon nit ku baax, ku jàmbaare. Ba mi laata tàmbalit ku waxoon Sëñ Fallu na ko damaa bëgg de nga dogal ma ci Sëriñ Tuubaa ne ma fekk sotti jumaa ji. Sëñ Fallu na ko ñoo koy ànd ba liggéey bi egg, te incha allahu bu boobaa seede nga ciy doon. Sëñ Fallu ànd ko bokk yi réew mépp ak bokk yi mbokk Sëñ Tuubaa ak bokk yi ñu ngi ko waxee nii, ak Sëñ Daaru Asan Njaay ak Cheikh Ibrahima Fall. Képp koo xam ne la nga yor gannaaw bu Yàlla wéyee suñ borom mi ngi ko jaar Sëñ Tuubaa rek, da ngaa laxasaay nekk fi képp ku fi nekk Sëñ Tuubaa, loo bay jox ko, luñ bay jox la jox la nga jox ko ba jumaa ji àgg 1963. Suñ borom dogal ñaari ajjuma la ci jotu julli, ñetteel ba suñ borom dogal mu wàcc liggéey. Keroog bi ñu julli jumaa ja, bi ñu taxawalee ba sëlmal ci bisu aju 1963, li nga xam ne waaju baax lépp lu mu wax Yàlla da ko cay jàppale. Si jaada gi Sëñ Fallu taxawoon, dafa àndoon ne lem ko sànni ko Sëñ Baara Xureja, na ko seede sàngoo ko. Ñaari ajjuma rek lañ ci teg Sëñ Baara wàcc liggéey. Keroog dafa yéeg réew mépp ci rajo jumaa ji la nan ko taal ñu indil ko ko, wax waa réew mépp. Ku baax la koo xamante ni bii lislaam ñoroon na ko lool, ak bokkit ñoroon na ko lool, ak taalibeet ñoroon na ko lool, ndax xam na ne nit ki lépp lu muy am ci lislaam la koy amee, lépp lu muy amit ci bëgg say bokk ak dundal say bokk ci la koy amee. Ndax bi muy nekk bi muy sanc fii boobu saam mi ngi ca gent ba, waaye 1930 la toxale néeg yi indi leen fii. Sëñ Modou Moustapha ñëw raddal ko fi jàkk, mooy jàkk ji nga gis nii. Moo xam néeg bi Sëñ Mor nekkoon, bant yaak suuf sa daañ ju léegi lépp mu tibb ko indi ko fi, néeg baa ngi fii ci ba tey. Lépp rek ngir dundal maam ya ak dundal ndonal maam ya, di fi jaamu Yàlla nag, di fi tërbiya, di fi jàngal wot ay nit, samp leen fi ñuy jàngal alxuraan. Ñu boole jàngal alxuraan ak liggéeyal Yàlla ak di tërbiya ngir mën a nosu ci yoonu Yàlla. Loolu la fi Sëñ Baara nekke woon ci jamono yu metti nag, ndax booba jamono melut nii, jamono léegi la xaw a neex, waaye booba jamono bëgg a lekk-lekk rek wax dëgg Yàlla lu metti woon la. Waaye ñoom dara ñoru leen woon lu dul dundal diine Yàlla ji ak dundal taxawaayu mag ñi, boo ak dundal bokk gi nag. Ku ne fekk si na ko fi nag ci mbokk yi. Mu amoon nag relation boole mag ñi fi nekkoon te bokk ak ñoom Serigne Touba, moo xam seexi Serigne Touba yi la, moo xam njabootu Serigne Touba ak biir gi la. Daana leen fekki, daanañ ko fekk te dara warulu ko woon lu diggante bu ratax, tegu ci lislaam, tegu ci bokk ku rafet, tegu ci taalibe. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax bi ngeen fi ñëwee di fi taataan si ay kàddu, te am na njort ne suba incha allah noonu ngeen koy liggéey, waaye suba day xaw a xat ci ñun. Ngeen bëggoon a ñëw rek ubbi jataay bi ngir ñu tàmbali liggéey bi, ngir suba incha allahu rabbi ñu mën a saa suñ amee espace bu xaw a yaatu tuuti rek, ñu mën leen a jox ay kàddu yoo xamante ne bii ñun bokki taalibe yëpp dañu ci doolanti ko. Bisab suba bi nag nga ko Sëñ Mamour waxee rek, jàngu alxuraan moo ciy jiitu.
Ndax ñoom loo leen di defal alxuraan yi ci war a njëkk, alxuraan moo ci war a mujj, ak xasida yi nga xamante bi suñu borom dafa dogal Sëriñ Tuubaa di ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak di bernde, ak di salaatu ala nabi, lépp rek dabu wuñ ci dara lu dul aw yiw ngir Yàlla dolli ko ko te dolli ko boolem jullit ya nekk barsàq, ak bu jullit yi nga xam ne ñoo fi desee it ay jaami Yàlla yoo xamante bi ay taalibe la nit, suñu borom sàmm leen te sàmmal leen seen gannaaw. Boo gisee ñuy fàttaliku bis yi nag, ñun waruñ koo def rek bis yi xéewal yi nii, dañ cee war a koo dolliku muy bis yoo xamante ne bii bis yu gën a xam li ñu Yàlla defal, gën a xam li Yàlla tax Yàlla binduñu, ndax Yàlla indi woowuñu fi dara lu dul ñu jàmm ko. Loolu maa ngi ci soññ sama bopp, di ci soññ mbokki jullit yépp, ndax ab jaam jaamu Yàlla rek mooy dëgëral mbiram te sellal ko te wakkiirlu ci Yàlla. Te li ñu Yàlla booleel muy Serigne Touba jaare ko ci yonent bi ak sunu maam yi baax yi nga xamante ne bii nekkuñ fi woon dara lu dul lu baax, ñun ñi nga xam ne ñu ñoo tolloog jamono ñu di ko bàyyi xel, nangoo góorgóorlu ci jaamu Yàlla, di nangoo liggéey, nangoo bàyyi xel démb ak suba. Démb moo waral tey, tey mooy waral suba. Bis bu ci nekk rek buñ ko dee sàmm te di ko doxal te di ko rafetal, dana tax fu maam yi àggoon ñun Yàlla mën nañoo dimbale daanañu fa àgg. May sant nag bokki taalibe bi nga xam ne ñoom laa seqal liggéey bi, ndax fii de sëñ Mor Jaara moo fi nekkoon di jaamu Yàlla. Bi mu fi jógee Sëriñ Baara wuutu ko fi di jaamu Yàlla. Bi mu fi jógee sunu waajur yu baax yi wuutu leen fi, kenn ci la bokkoon muy Sëriñ Ceerno borom ëtt bii ngeen ñëw. Bi mu fi jógee ñu des fi ñun ak njaboot gi yëpp ànd kook ñoom ñii, ñoom ñëpp sëriñ bi ci keppaaram la ñu nekkoon, moo leen tërbiya, yar leen, teete leen, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim ba boo fii may waxee yow bu leen fi sëriñ bi bàyyee ak tey jii yoon moom leen sëriñ bi tegoon bàyyi wuñu ko. Ñuy ay gor di ay jullit di ñun am ci ñoom yaakaar it, ndax sëriñ bi moo boole woon ak ñoom bokk ñu yar fii ci kër gi, ñu bokk fi yaroondoo. Waaye boobu ak tey jii mboolem lu Yàlla dogaloon ñoom ñu yar leen ci, tàggat leen ci, ba fii may waxee yow suñu borom mi ngi leen di sutural, ñu ngi ciy dox ci fànn yëpp nag. Foo leen fekk seen ak jaamu Yàlla du sooxe, seen ak nangoog liggéey it du sooxe, seen ak boole seen bopp it wax dëgg Yàlla sooxewut. Lépp lu ñu yëg ci kër sëriñ bi, lépp lu ñu jàppoon daan ko bàyyi ñëw taxawu loolu ba suñ borom melal ko ni mu war mel, ñu delluwaat ci seen liggéey. Mosoo toog mukk it nit woo la téléphone na la sa njaboot gi nangam, nit mosoo toog mukk nit fekk si la na sa njaboot gi nangam. Loolu it noonu sant nañu ci Yàlla, ndax Yàlla bu la boolee ak njaboot te waxtu wu ne ñu noppal la ci jaamu Yàlla ak nangoo liggéey ak muñ ak xam seen bopp, war ngaa sant Yàlla, waaye war nga leen a sant bu baax a baax a baax. Loolu maa ngi leen ci soññ, ndax loolu mooy leen di noppal, waaye nun ñi di seeni njaatige moo ñuy noppal. Waaye loolu maa ngi ciy sant bu baax, di ñaan nag ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam, baaxub Sëriñ Tuubaa, Yàlla barkeel ñi fi teew, Yàlla barkeel ñi fi am yéeney teew, Yàlla barkeel njaboot gi fi nekkoon di jaamu Yàlla te suñu borom dogal it ñu jiitu ji. Ñu ngi ñaan suñu borom jéggal leen te suturaal leen. Ñu ngi ñaan ñi fi des it suñu borom sàmm leen te dëgëral leen te defal leen saxaadatu daarayni, ñu sax ci ba bàyyi ñuy fekki maam ya. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal, te Yàlla may leen fan wu gudd woo xamante ne bi danañ fa am ngërëmal Yàlla loo xamante ne bi danañ ko jaar ci Sëriñ Tuubaa, bu mun àggee maam yi danañ bég ci ñun, bàyyi danañ bég ci ñun. Ñu ngi ciy sant Yàlla baax a baax, di delloo njukkalaat sama bokk yi nga xam ne gannaaw Yàlla ñoom laa tàmbali woon ci waxtaan, waaye ñoom lay tëjee, ndax koo ci xool sa bopp rek ngay gis, koo ci seetit sa bopp rek ngay gis, te lii lañu maam yi rawe woon. Kon nag ndokk ñoom biñ bokkee ci desiti maam yi, di xeeñcu tànki maam yi ak cosaanal maam yi, loolu am nañ ci mbégte, wax dëgg Yàlla am nañ ci mbégte lool. Amul nag lu leen mën a fayee, xanaa bàyyee leen ak seeni maam ak seeni waajur ak Sëriñ Tuubaa mi bokk yaakaar, mu boole ñu taxawu, boole ñu dimbale. Foofu lay tëjee samay kàddu rek, bu defee nga àgg ci ñoom, ñoom it kenn ku ne wax ci seen ñaari kàddu yu baax incha allah, ko fee ñu mën a tëj jotaay bi ba suba ak jàmm incha allah. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan la Xew gi TV, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax. Mu nekk kàddu yu am solo, kàddu yu kilifa, kàddu yu teggine tamit, bàyyi ko ci Serigne Jili Abdul Xaadir Ibnu Serigne Thierno Mbacke moom Serigne Bara Khourédia mi nga xam te ne bisub su bi moom moo ko waral. Dégg ngeen comme ni ma ko waxee rek, jot gi bariwul, waaye tamit lu mu néew néew rek may nañu tuuti ci jotam ngir ñu taataan ay kàddoom, baaxee ko mbokk yi nga xam te ne ñu ngi seetaan ba suba ak jàmm incha allah rabbi ñu ñëw leneen luñ fi mën a jëlee tamit baaxee loon ko rek dinañu ko def incha allah rabbi. Jërë ngeen jëf.
Waaw mbokk yi, ñu ngi toog ak Serigne Dame Mbaye, moom it di sët ci Serigne Bara Khourédia. Ñu ñëwoon fii kër Serigne Djily, moom Serigne Thierno moom Serigne Bara Khourédia, fekk ko fi moom tamit. Ñu fas yéene ko dékk rek suñu micro, taataan ay kàddoom, moom it mu am lu mu baaxee mbokki taalibe yi ñu seetaan. Serigne Dame, ñu ngi lay siyaar di la bàyyi ak mbokk yi seetaan la Xew gi TV. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare ci bis bu tedd bi, ndax dañ naan bis ak jamono dana màgg kem lañ cey def ak la tax ñu koy def. Te bis bii ñu ngi koy defal nituk Yàlla di suñ Bara Khourédia moom Maam Mor Jaara. Loolu rek doyoon na, waaye ñoom doyloo wuñu woon loolu, dañ cee boole woon jaamu Yàlla, xam li leen fi andi woon, te ci la nekk ba ni mu fi jógee. Muy bis boo xam ne boole na lu bari, boole na def lu baax, boole na fàttaliku lu baax, boole na jokk ak mbokk. Te jokk ak mbokk moom dafa nekk lu am cëslaay ci diine. Mën nañ koo génne ci alxuraan, mën koo génne ci addis, mën koo génne ci mbindi sëriñ bi. Boo xoolee alxuraan mi ngi naan wallazina yasiluuna ma amarallahu bihi ay yuusala, ñi nga xam ne dañuy jokk li Yàlla digle ñu jokk, te Yàlla lim digle ñu jokk mooy ak mbokk. Moo tax mu naan fa hal xasiitumu in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Kon loolu suñu borom da koy moytuloo dog ak mbokk. Te lii buñ ko fàttalikoo ay nit daje fi, faaw ay mbokk daje fa, te loolu jot a xeeb, ndax dana dolli barke, dana guddal fan, dana bëril wërsëg. Kon fàttaliku mooy loo xam ne ni suñ borom dañu ko digal, ndax du loo xam rek doo ko fàttaliku, ndax fàttaliku mooy tax nga mën caa waaroo, jël ci ay bind, mën caa defare sa ëllëg, ndax doomu aadama noonu la ko Yàlla binde. Suñ Bara Khourédia nag muy koo xam ne ni ku baax la woon, mënoon a jaamu Yàlla lool, siiwoon lool ci xakim, bëri woon ay xikma lool, te wa man uutiyal xikmata faqad utiya xayran kasiran, alxuraan wax. Yiwu bëri ki ko am mooy ki nga xam ne am na xikma. Xikma nag mooy wax joo xam ne day am njariñ fa mu war a tegu tegu fa, te loolu siiwoon na ci. Kon lam siiwe woon alxuraan moo ñu ko leeral, muy wa man uutiyal xikmata faqad utiya xayran kasiran. Jokku mbokk nag comme niñ ko waxee rek, ak mbokk moom yonent sallallahu alayhi wasallam da ci yàgg soññe lool, ndax dafa kóllëranteeg suñu boroom ba mu ko wekkee ca ron aras ne ko maa ngi lay yebal, képp ku la jokk ma jokk ko, képp ku la dog ma dog ko. Kon nag lii ñuy def nii ci jokku mbokk la bokk, ak yeneen yi nga xam ne aju na ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam kenn ku ne xam ne cëslaay mooy jaamu Yàlla goo xam ne nii boo doon gistal sax suñu boroom di la fay, mooy jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla da koy defandoog jullit ñi, malaaka yi di ko defandoog jullit ñi. Kon loolu dañ ko def ci bis bi, kon loolu rek jaroon na woote. Alxuraan bi nga xam ne mooy xayru zikri moom tamit dañ ko fi def. Kon daal ñi ngi ñaan suñu borom lépp luñ ci def ci lu baax na jëmmam tax tam nangul ñu ko, ndax jëf moom lu mu rëy rëy ak lu mu tuut tuut nangu ci am solo, bu ko suñu borom nangoo rek mu jag àdduna jag àllaaxira. Sëñ Jilim yi nga xam nag ñoo bokk sëñ Bara Khourédia, ñu ngi koy sant bu baax, di rafetlu taxawaay bi, di ñaan ñu yàgg koo ànd barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Muy kàddu yi Serigne Dame Mbaye di sët ci Serigne Bara Khourédia, kàddu yi am solo yu jullit Yàlla yëpp mën a dégg te déglu ko. Kon xam naa mbokk yi dañuy daal di wàcc foofu suñu kàddu rek, jox leen dig daje ba suba ak jàmm incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.